Dikkati naa réew mi dee ngi mel ni sabar gu tas lëj pëccëxoo jaxasoo fi mu ne réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne ma Sénégal kay fi mu ne mooy ndumbelaan néew fi doole daanaka tooñ la. Yéene kaay bi dee média bi naan man ba tey réewum Sénégal gii nga ne jàppal ni nag séddoom bukki la ñu def réew mi. Sénégal mooy réew moo xam ne daanaka as ngato la, ngato soo xam ne dañu koy daal di séddoo séddoo su doy waar. Réew mii ñu ne di Sénégal, ñun askan wi sax bu ñu moytuwul ñu séddoo ñu suñu biir. Tribune yéene kaay naan man Sénégal ma ni la république la wala as ngato, te li gën a leer gën a wóor mooy as ngato de, ngato soo xam ni nag dañ koy daal di séddoo. Ñun askan wi nag xamuñ ci lenn, yëguñ ci lenn, ñuy daal di doxal suñu digg bopp gi di ping pong, te kenn teguñu métit gii ku dul ay politiciens. Réew mi mel ni tulleeg maale daal di jaxasoo. Sénégal nag mu mel ni politique kese kese képp moo fi am. Politiciens yi ñu dunduloo jaxannama goo xam ni maar day taali, jël askan wi nag jël leen otage, takk buum ci seeni baat di leen watat. Fi ñu ñu jaar loo la ñuy jaarloo, li ñu ñu bëgg dunduloo la ñuy dunduloo, li ñu ñu bëgg xooloo it ñun askanu réewum Sénégal la ñuy gis. Ñu nekk seeni calcul yoo xam ni maar day taali. Te kan moo ciy loru? Xanaa ñun askan wi. Ñun askan wi ci boppam ñooy loru ci politiciens yi nga xam ne bu dul calcul ña nga ci ay manigance yoo xam ni maar day taali. Mani la ci politique ñi nga xam ne ñoo doon noon démb mën nañ doon xarit à tout moment ci politique, ñi nga xam ne ñoo doon saagante démb mën nañ ànd tey à tout moment ci politique. Askan wi daal mooy naxasa kandang gi, ndax ñoom ci boppam la ñuy daal di utiliser. Xaaji guddi mani la gaa yi yeew waxtaan ci seen biir, laata askan wee yeew ñu waxtaan seen biir, fas la ñuy fas. Askan wi moom duñu gis dara. Bu ñu xëyee jël doom taal tuur ci seen kanam, naan leen topp leen ma, ñuy toppaate ni ay mala. Jafe-jafe bu ne am ci réew mi, lu ne ñu dégg ko ci réew mi, lu ne ñu daal di koy dund ci réew mi, te kenn teguñu ko laala wax nii ku dul politiciens yi. Vox Populi naan maan moo taxit Sëriñ Bass Abdou Khadre day ma ngay wax nag ci ñi nga xam ne daanaka ñi ngi dal ci tarixa murit. Sëriñ Bass Abdou Khadre naan leen da ngeen xamul tarixa bi rek, da ngeen xamul ne ma ne la jébbalu ci murit moom moo di nangu amub kilifa bu ne la jaaral nii nga jaar, bu ne laa bàyyil nga bàyyi. Te Sénégal coowoo yii nga xam ne am na fi, Sëriñ Bass Abdou Khadre naan bu ndox bu sedd am cee Sénégal daal di amaat dal gii, ma ne la mënees na ko gërëmee Sëriñ Muntaxa de, ndax nag tarixa ak murit du association, du mbooloo goo xam ne lu ñu def daal di génn wax. Am na lees loo xam ne mënee su ko wax de, waaye jàpp leen ni murit dëgg-dëgg mooy jàmbaar, waaye jàpp leen ni reetaanu Sëriñ Muntaxa gii moom Mbàkke Balla Aysa mooy jàmm ak dal ci réew mi. Moom Sëriñ Muntaxa daal mënees na ko tappalub garaat ci jàmmug réew mi. Tribune yéene kaay ne ko ma ne la procureur de la République bëggal nañu ko tappalus garaat ci ni nga xam ne nag noonu la yore yéen dossiers yi, waaye ba nii dafa am yoo xam ne dafa tàng suñu xol. Yéene kaay bi dee média bi naan ña nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi jiite ñu, ñu jox leen sunu alal dénk leen, ñuy jël sunu alal di roñ-roñ di ko sàcc ci anam goo xam ne doy na waar lool. Ñooñu ma ne la fan la yoon féete ak ñoom. Yéene kaay bi naan maan fàtte xaju fi coowal Covid 19 bi daal dina fiy jaar. Ñu ne audition yi def nañ ko ba daal di koy boucler. Fi mu ne nag jébbal mbir yi procureur moom moo ci des. Procureur jot nga loo wax ñi sàcc suñu 1000 milliards, loo ci wax? Askan wi nga xam ne ñu ngi leen di wër ngir ñu fay leen, loo ci wax? Le Témoin yéene kaay naan ko déet, la ñu war a wax kay mooy yaas ak nga xam ne fas na yéene tàbbi géej ci réewum Sénégal fa yàllaaw. Le Soleil yéene kaay naan kon soble bu yokkoo ko waral, moo ne day ña ngi cay joxe ay gindi. Turbine yéene kaay ne ko kaay moom kay soble daal dinay weesu 200 kilo bi, saak ba doon jar 4000 ma ngi ca juróom léegi. Bi ñuy bayee ci réew mi jóge ci 4000 bu manqué 200 tàbbi ci 4600. Réew mi la bëri ay jafe-jafe. Direct News naan maan Juan Branco daal di libéré maître Babacar Ndiaye ak maire bi di Pape Sow. L'info naan maan mani la daanaka théâtre day moo am ci tribunal bu Ndakaaru niki démb. Aljuma ci guddi lan la jàpp, yóbbu la dik samedi, yóbbu la Rëbës dimanche, libéré la altine. Juan Branco yaa mën. Tribune yéene kaay naan maan teg ci ñu naan kon nag da nga nekk ci contrôle judiciaire. Ismaïla Madior Fall moom naan mën nañ koo atte à tout moment de attention. Moom Ismaïla Madior Fall source di ma xamal ne daal dinay àddu ci coowal Ousmane Sonko ak ña nga xam ne ñoom lañ ko jàppandool ci coow li. Moom ministre de la justice di ma xamal ne moom Ousmane Sonko daanaka génn na ci grève de la faim ba, ndax gaawu gii daal dinay ndékki. Terewul Ousmane Sonko mi ngi fii ci l'hôpital principal di jëli soin. Pape Alé Niang moom grève totale la def, lekkul naanul, te Pape Alé it fajuwul. Walf Quotidien naan leen bu leen daw de, ma ne la Juan Branco mii ngeen xam ni fatt ngeen ci askan wi, xëy suba bàyyi mu dem. Coow li mooy nag ndax jaroon na ko. L'Observateur naan li jara lijjanti kay mooy candidat président Macky Sall bi. Fi mu ne nag APR ma nga tas tasar nib sabar diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo, guerre gi mel ni tulleeg maale ci ku ne ku muy jàppale. Moom président Macky Sall xaatim loo leen loo xam ne ku ñu tabbuli doo am sañ-sañ génn ci penc mi wax. Ñoom candidat yi ci boppam ñi ngi négocier ci seenu biir. Le Point yéen kaay naan maan Youssoufa Niang APR ma ngay xam leen ni day Benno Bokk Yaakaar ku mu tabb ku dul Amadou Ba day yàq na ko, ndax Amadou Ba dong la ñu mën a tabb fi mu ne mu andil ndam Benno Bokk Yaakaar ci réew mi. Le Mandat yéen kaay naan maan bu leen fàtte Karim Meïssa Wade, CREI yi Daal dinañ koy seeyal moom Karim Meïssa Wade, ñu ne ko mën ngaa bokkaat ci élection ci réew mi. Boo moytuwul léegi léegi man la Karim dina dëkkaat ci réew mi. Waxtu woowu ma ne la suñu 139 milliards yi ñu ne moom Karim Meïssa Wade moo ko jël ci askanu réewum Sénégal, ku ñu koy fay xaalis ba nga xam ne nee ñu Karim Meïssa Wade ma ne la moo nu ko yoreel, kan moo nu koy fay? Ndax nag mënoo xëy ji nit ne ko 139 milliards la jël ci sab askan, yow askanu Sénégal booba ñuy dundee ndóol goo xam ni maar day taali sonn lool, nga xëyaat ne ko kala ko jiñoon seeyal nañ ko, yow ci boppam saa bu la neexee ñëw daagu si réew mi. Askan wi def nan l'enquête sampub laaj ndax nag Yewwi Askan Wi dafa nar a soobu dëgg dëgg cib xaajaloo, ndax nag diggante Pastef ak Taxawu ci boppam diggante baa neexatul. Libération yéene kaay naan maan diggante Pastef ak nguur gi kañ lay neex? Fi mu ne daal jàpp gaa ngi mel ni tulleeg maale, daanaka waa Pastef yépp ñi ngi ci kaso. May mun a jéey maire bu Patte d'Oie tàbbal nañ ko kaso, yóbbu pavillon spécial. Alioune Ndiaye nekkoon sergent ci pompier yi jàpp nañ ko. Biram Haloba bokk ci cadre Pastef yi jàpp nañ ko. Waxtu woowu yéene kaay bi naan maan OCRTIS daal dinay jàpp lu toll ci 454 pilule yoo xam ne volé lañ ko daal di dippee ci réew mi, tamit tàqali xale yi ak seen sago. Yéene kaay bi naan maan coow li coow li liyee de, gouvernement bi daal lu mu wax te waxul ci màngaan gi waxul lenn. Masamba Mbay dëkk sa Fass Booy nee na 16 ñoo xam ne sama njaboot lañu daal dinañuy bokk ci gaal gi nga xam ne 28 fan ngi nii mu réer ci waaxu Sénégal yi, ba tey kenn tegul xale yooyee ba te daanaka toll nañ ci 150 ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Dañoo fermer seen frontières yi, suñu importateurs yi obligé wu dem ba Pays-Bas. Pays-Bas foofu sac bi mu ngi jar 20 euros, muy dikkee 13 300 et quelques.
Jël nañ ay matuwaay yu doy jamono ji.
Déjà ak 10 000 tonnes yi nga xamante ni ñu ngi koy xaar ci semaine bi, yaakaar ne dina mën a contribuer pour ñu mën a alimenter le marché. Mais mission bi nga xamante ni dañ koy dox fële ca Maroc, am nañ ñu ngi ci yàqin ni dinañ ci am succès. Te li nga xamante ne nii tamit jox nañ ko comme quota mooy presque 225 000 tonnes d'oignon ci quota joxe nañ ko pour nit ñi andi ko, dina mën a approvisionner le marché.
Bu ñu sukkandikoo ci directeur général bu ARM, jafe-jafe soble bi ci marché bi indi nañ ci saafara ba mën a woyofal lekkatug ménagère bi.
Soble si, Mamadou Fofana, daanaka li ñu wax peut-être daal na xel ne soble dina wàcc ci lu yàggul dara.
Mais balaa nga naan soble dina yàqu, day dina wàcc, yow nga maîtriser li nga xam ne moom nga bëgg. Est-ce que xam nga ne Pays-Bas boobu muy wax, muy Hollande, soble su baax soosu ñu ne ñoom moom la ñuy woowe soble su baax ji ñëw te suñuy soxna yi di ko jëfandikoo, mais ñooñu actuellement la ñuy bay ci li nga xam ne moom mooy soble si, dëkk yëpp nañuy jaay. Loolu benn la, kon xëccoo moom moo fa am. Beneen bi moom mooy quantité bi nga xam ne moom la ñuy soxla, tubaab gi mënu leen ko jox jamono ji. Looloo indi ba baykatu sénégalais yi jaayee seen soble ba mu jeex, mu am tension, parce que fu dara manqué, la ciy topp mooy spéculation. Loolu kay ñëpp xam nañ ko. Fu mbir yi raare, prix ba day yéeg. 12 500 nañ doon jaayee korité, mais tabaski ñaata la saaku soble jox jar? 17 000, 18 000. Xam nga saaku soble léegi ñaata lay jar? 23 000. Pour te dire que lii lépp lu ko indi moom mooy sénégalais yi jaay nañ seen soble, wala bu amee ñi ci dese tuuti la. Léegi nag tubaab bi dafa tombeek jamono ji ñoom ñi ngi commencé di witti soble pour di commencé di jaay, et fañ koy jaayee ku ci nekk day ñëw xëccoo di wax ne jaay ma, jaay ma, jaay ma. Kon ñoom ku ci nekk ñëpp nañuy jaay soble. Maroc bi ni ñuy wax soble Maroc bi tey jii nii nekkul qualité boo xam te ne nii gars dama laaj leen, laajal jaaykatu soble yi, commerçant yu mag yi nga xam ne ay importateur soble nañ, ñi ci bëri Hollande na ñuy jëndee indi ko, te Hollande jamono ji parewul pour satisfaire demande bi nga xam ne moom la Sénégal.
Parce que ñoom seen bay tax ko demee noonu.
Déedéet, du question dem tax ko demee noonu de. Day fekk ne ñoom ak jamono ji ñi ngi commencé di ñorle lu ñu jot a ñorle li, mais dañ koy ja ci diggante dëkk bu ne da ngay laaj Maroc, laaj keneen ak keneen, laaj ñu jël ko tas ko ci diggante yi. Donc li war moom mooy nañ wax nit ñi ne leen soble mbay mi mënuñu ci am loo xam te ne nii lu doy la. Léegi nag li fi sës moom mooy ñu jéem a xool comment pallier ça, ñu jéem a wax nit ñi kat li nga xam te ni moom mooy lu am soble, ñëpp xam nañ ni amul ci réew mi.
Mais li ci jaaxal ñëpp moo di
Ay bateau bi ñëw na te yow mënoo leen wan ne nit ñi bateau bi yegg si na.
am na fay jamono yoo xam dañuy gis baykat yu bay ba pare ba seen bay mi di tuuru, ñuy ay soble di nëb ci tali bi ndax mënuñu ko jaay, te tey ji ñuy wax ne peut-être soble soosu moo cher.
Ci secteur yëpp la. Mais problème bi mooy mais autosuffisance ak indépendance alimentaire, sa waay, souveraineté bii ñuy bëgg a rayee nit ñi. Bu CEDEAO wala Nations Unies dalee seen kaw ci côté justice, ñu naan Sénégal daa moom boppam.
Waa nan la ñuy góorgóorlu ba Sénégal moom boppam ci lu jëm ci wàllum yi muy jëfandikoo, ma mbay?
Baykat rek a fi am.
Mais loolu moo jaaxal nit ñi. Wax naa la fii barki démb, ma ne la secteur primaire di càmm gi, mbay mi ak napp gi, lu tolloog 70 ci Sénégalais yi laa la wax, 70% ñiy yëngu ci loolu la ñuy yëngu. Mais ma mbay, ñooñu indi luñ koom-koomu réew mi sax lu mat 15%, 15, ay 13 lañ lay wax, ay 14 mooy. Ah, secteur tertiaire bi foofa na ña fa nekk matuñ sax 12%. Ñu ne dinañu indi lu ëpp 65 voire 70% ci koom-koom bi. Mais nan la ñuy def ba renverser la tendance? Barki démb lañ ko fi waxoon. Loolu moom mooy dëgg. Ba nga xam ne 70% yooyu nekk ci wàllu mbay mi, suñu koom gi ñoom ñooy bëgg di indi ay 80% en attendant suñ pétrole bi di dikk. Waa Sénégal kon kan moo koy raw?
Pétrole bi bu leen ci wékk gub yaakaar de, ndaxte Petrosen daa leba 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 leb. Maa ngi ko gis ci benn journal, ñu ne Petrosen la mu am ci bor jamono ji, te loolu dañ koy fay après. Nan nañ koy fayee? Te contrat bi nga xam ne moom nañ am du contrat de service boo xam ne yow sama surga nga, dama lay liggéey loo, après nga jël amet nga baal ma nga continuer foofu, après nga jël man ma fay la. Mais dañuy def bu fekkee ne 100 000 barils moo génn, 75 000 yi day dem ci exploitant bi muy.
Ñoom dañuy jël.
Non, mooy tubaab buy exploité pétrole.
Mooy jël, waaw.
Mu jël léegi 25% yi moom la ñuy séddoo. Te ñun la nga xam ne sax as néew Petrosen am na ci, Petrosen daa am ay bor jamono ji.
Di fay.
Man daal autosuffisance bi man moom, mais nan la ñuy def, ma mbay, nan la ñuy def ba ñun ñii ñuy bay fii soble boo xam ne ñun dootuñ soxla soble wu Maroc nii bu Hollande? Mais lan mooy problème bi?
Bu qualité, soble mbay mu qualité. Aly Ngouille Ndiaye mu ngi ñuy déglu, xëy na dina ci taxaw.
Waaw, non, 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 loolu xoolal, loolu xam nga lan la foofa la. Manque de volonté benn ci état sénégalais itam am nañ ci part de responsabilité. Ay consommons local, consommons local, consommons local, consommons local. Boo taxawee nga ne man soble bi ñuy bayee ci biir dëkk bi nii man bëgguma ko, waaye yaakaar naa ne loolu du tay de. Jamono jooju noonu ñu doon bay soble ba soble bi bëri bay tuuru bay nëb di nëb nii, ñu koy tuur, ñu ne am.
Gas di suul.
Di gas di suul. Gëw ma ne tey la. Mais état wu Sénégal lan mooy tax ba munul góorgóorloo góorgóorlu ba soble bi nga xam ne moom la ñuy bay ci mim réew, mu def politique boo xam ne nit ñi moom la ñuy jëfandikoo? Mais yow bu ñu lay indilul ay bato rek, yow kilo soble jógee 450 dem ba 1200, mais loolu jàmm la.
Ba 1300.
Ay 1300.
Doy na waar. Ñu waxtaane la xew foofee sa Touba. Nee nañ juuti ga la ñu yokk, ñoom chauffeur si nee nañ nañu yokkee juuti bi. Wax fa dëgg neex Yàlla metti na lool, ndax nag tey juuti bi 40 000 la ñu leen laaj. Maire ba ci boppam moo leen ko imposé. Nee nañ loolee mënta wéy, dinañ dem seeti xalif bi nag ngir wax ak moom ngir lii maire bi teg leen mu daal di koy teggi. Tamsir Ndiaye mooy président bu association des chauffeurs bu Touba. Ñu teew lay kàddoom wax Younoussa Baldé.
Juuti bi gënoon a seer ñu ko doon jooy Ziguinchor la woon, mooy 10 000. Tey Touba saa su màggal jubsee ñu yokk seen juuti ne 40 000 par camion bu fiy dugg. Mais loolu fan la tege la ñuy laaj maire Touba ak ñi nga xam ne ñoo koy def. Te nag bu jaree ñu dem ba ci xalif général muy Serigne Mountakha Mbacké, dinañ fa dem wax ko ko, jooy ko ko, parce que nag ay taalibe lañ, ay jullit lañ, te Touba wax dëgg Yàlla fa la ñu bokk. Loolu nag lañ ne maire Touba ak ñi mu àndal ba jël chauffeur si di leen arnaqué, di leen tegal ay 40 000 francs juuti, lañ ne lañ bëgg mu dakk. Bu dakkul nag ñun dinañu dajaloo, bu jaree nag ñiy dëgër bopp ne ñoom dinañu fay dugg, mooy transcommerce bi, dinañu jàkkaarloo ak ñoom, jëflante ak ñoom, di wax ne transport ay norme la, ay règle la yu ñu teg, kenn waru koo jéggi.
Te kon du ñàkk bu ñu gisee xalif bi mën na see jàpp ngir ñu wàññi njëgal juuti bi, parce que 40 000 xala naa diis, ñu juuti 40 000 lañ leen imposé. Waaw, xëy na xalif bi bu ñu waxee moom dina ci mën dara foofee sa diwaanu Touba. Ñu waxtaane jëwriñ ñu dénk wàllu moom Ismaïla Madior Fall démb jàkkaarloo naa taskatu xibaar yi ngir andi ay leeral ci yenn ci ay ponk, moo xam ci Ousmane Sonko ma ñu téyandi, grève de la faim bu mu sumb, Juan Branco ma ñu tegoon loxo bàyyi ko gàddaay loo ko réew mi ba noppi it ña nga xam ne ñoo soobu ci ab xiifal nee nañu war nañu toll si 300. Ñu ànd see Fatou Mbaye Diop.
Tegum loxo Juan Branco bokk na li nga xam ne ministre de la Justice waxtaane na ko. Juan Branco ñu wax ko génne réew mi altine ji.
Oui, le mandat d'arrêt a produit ses effets.
Parce que c'est sur la base de ce mandat d'arrêt international
Waaw, mandat d'arrêt international moo tax ñu daal di koy téye, ba tax na nag moom autorité Mauritanie daal di koy jox autorité sénégalaise yi.
mauritanien l'intéressé a besoin
Moom daal di dañ koy jàpp, téye ko, def ko liberté provisoire, waaye tamit génnee ko Sénégal.
et bénéficie de la part de l'État d'une liberté provisoire et fait l'objet d'expulsion du fait d'un arrêté signé par le ministre de l'Intérieur.
Tegub loxo Ousmane Sonko ndax dina jeexal lii di contumace bi? Ministre de la Justice ne déedéet.
Se constitue prisonnier de son propre chef.
Bu fekkee ne da nga dem yóbbu sa bopp ngir ñu jàpp la, wala boog ñu jàpp la ci li nga xam ne moom lañ la daal di tëj, waaye nag du ci benn ci ñaari ndax demul tey tamit jàppuñu ko ci wàll woowee. Tey jii nag contumace bi dafay wéyandi.
Donc la contumace est toujours d'actualité.
Actualité judiciaire bi doon na itamit grève de la faim bi nga xam ne ñenn ci détenu yi daal dinañ koy def.
Avant le week-end,
Ci week-end bi luñ ci mën a jàpp toll na ci autour de 300 personnes. Loolu nag ci ensemble prison yëpp la.
les deux tiers voire davantage
Gis nañu ne deux tiers yi mujj nañu bàyyi grève de la faim bi.
aujourd'hui, la grève de la faim n'est quasi.
Yeneen i question yu jublu ci wàllu Ousmane Sonko, lu jëm ci wérgu yaramam ci hôpital principal, nit yi nga xam ne tamit attaqué nañu bus Tata bi, mu doon ay question yoo xam ne moom ministre de la Justice daal dina ciy tontu jàkkaarloo taskatu xibaar yi.
Ministre de la justice ak point yi nga xam ne bu su nekk abordé na ko, moo xam ci Ousmane Sonko, Juan Branco ba ci Pape Alé Niang.
Waaw, xam nga daf ci am yenn yoo xam ne léeg-léeg dafay xaw a niroo kokkali, dafay xaw a niroo kokkali, parce que gis nga kaso ma mbay, kaso du caaxaan. Buñ jàpp ne rek kii kilifa la, du dund condition yi ñeneen ñi di dund, wala kii dafa am tur, wala lii, kaso kaso rek la. Dëgg loolu dëgg.
Loolu moom na ki la ko yéene sax sonal.
Toog nag di wax naan ay diw ndekki naag, diw feebarul, diw genre kokkali daal lay xaw a nuru.
Recevoir nañ ko hôpital waaye feebarul.
Recevoir nañ ko hôpital waaye feebarul. Réew mi daanaka ñuy dox ñoom dañoo feebar. Réew mi ñuy dox ñu bëree bëri nii dañoo feebar.
Dañoo feebar nii.
Xam nga Afrique lan moo ko yàq fofana? Tant que toogoo bañ ne yow añoo, reeroo, ndékkiwoo, duñ gëm ne da ngaa feebar. Parce que loolu du suñu culture. Di dem hôpital nii rek xooli sa wàllu wér-gu-yaram, loolu peut-être occidentaux yi.
Wér gu yaram.
Loolu moom moo tax boo demee hôpital ñu ne la dem na hôpital waaye feebaroo. Nañ bàyyi caaxaan ni ñuy def. Te seen accords yi ñuy faral di signé moom moo tax ba diggante bi gën a yàqu. Population Sénégal ak kan moom la seen diggante gën a yàqu, confiance gënu fa am, wàllum justice la. Loolu moom moo am. Justice Sénégal léegi gëmatuñ sax ne justice am na ci réew mi. Te yenn pratique yi dong moo ko waral. Te am na ci ay juges yoo xam ne ñu ngi def seen liggéey de, am na ci ay avocats yoo xam ne ñu ngi def seen liggéey de, am na ci ay procureurs yoo xam ne ñu ngi def seen liggéey. Mais yenn yi moom la nit mënul nangu. Yow mënoo ñëw tuumaal nit ki tey, bu subaa yow mi ko tuumaaloon yow yaay taxawaat yow foofu. Tëggaatuñ procès, mënewuñu waat ay enquête, defuñ dara lu dul yow ci ay mbirum accord politique rek. Nga ne leen yéen kaay leen ñu waxtaan, bu ko defee ma xamal Sénégalais yépp ne ginnaaw grâce ba amnistie lañ leen doon tuumaal lépp naax saay na. Ah, ñi ñu setal noonu ñooñu ñoom duñ ca dara de. Mais yow mi tuumaal nit ki ba Sénégal yépp xam ne yow yaa tuumaal diw nii ne dafa jël alalu nit ñi, yow yaa ulbatikuwaat encore ñëw waxaat nit ñi ne leen kii jëlul dara, léegi set na wicc. Waaye justice bi ñuy foyee nañ ko bàyyi. Barthélémy Dias dugg fi woon kaso.
Ah ok.
Bi Macky Sall di ñëw, kan moo ko génne?
Nguur gi.
Macky Sall moo génne parce que allié la.
Dëgg la.
Barth bi mu demee ba ci biir dëgëral delluwaatul kaso wala jubóowaat nañ encore. Mais bu dee affaire bi noonu lay demee noonu, mais yaa xeeti ma laa nañ waxante dëgg nag, nañ bàyyi justice bi ñuy fooye te nañ bàyyi nit ñi ñuy fooye. Kaso nekkul mbirum caaxaan. Chaque jour ma ne kaso ak bàmmeel dañoo xaw a nuroo de. Kumpa gi bu doon ñin buñ deeyee bu ñu dugalee ci biir bàmmeel boo génnaatee léegi nga delluwaat, mais ñu bëree bëri duñu ragal dee. Kaso tam noonu la mel. Gis nga buñ ne diw day dem kaso wala diw placé nañ ko sous mandat de dépôt, kër ga day mel ni dëj, ñëpp a yuuxu. Waaye léegi ñëpp nga bëgg leen a ñamloo foofu. Xam man ni ma ragalee woon kaso ak léegi nii dootul bokkati, ndax mit bi mbóot bi Yàlla def ci kaso loolu xam man dindil na ma ko. Yow moom xamoo kaso, Yàlla boo ko xam. Foofu nag xamul kaso, Yàlla bu mu ko xam.
Waaw.
Léegi nag fii ngeen di nekk rek bu ñu waxee ne diw kaso, diw kaso, diw kaso ni bon, mais demul kaso. Benn jour lañ ko fi mos a convoqué, àdduna mel ni luy tukki ci dem police dong, demul kaso. Moo tax ma jàpp ne xam naa moo tax ñu jàpp kaso bi nii di ko fooye.
Kaso nan la fa nit di nekkee ngay ëlbati ko naan ay non ndekki na samedi, ndekki na ba suur, naan na ndox. Sa waay bàyyi kaso yi ñuy fooye.
Doy na waar. Mamadou Fofana, loo jàpp démb ci point de presse bu Ismaïla Madior Fall?
Ba
Ndax andi na ci ay leeral peut-être yoo xam ne ni nekkoon na sa
ñëwul benn leeral.
Doo bàyyi Fofana wax.
Leeralu lan?
Mais tontu na lépp.
Waaye si
Donc yow andiwul benn leeral quoi, yow dafa gën a lëndëmal selon yow.
Oh non, non, peut-être que il était dans son rôle, peut-être indi ay gindi ci.
rôle de
Oui, rôle de ministre, oui, pour indi ay gindi pratiquement ci yenn yoo xam te ne nii sénégalais yi dund nañ ko, mu di mbirum Juan Branco, mbirum Ousmane Sonko, mbirum ñeneen ñi, Pape Alé Niang ak ñeneen ñi nga xam te ne nii amee nañ ci ay jafe-jafe.
pas ministre de la justice de.
Waaye bu doon maay moom, am na ci yoo xam te ne nii jarut ma ci yegg, surtout jarut ma di ko évoquer, ah, parce que aussi am na ci yoo xam te ne nii man je me dis que boo ko waxee yokk xar mi karaw rek lay doon, day tax spéculation, day tax wax ji day gën a bëri, day tax jiixi jaaxa bu nit ñi am day gën a bëri.
Waaw.
Parce que le fait de reconnaître que Ousmane Sonko, oui, interné nañ ko woon, jox nañ ko naan na kii naag yooyu, loolu day tax nit ñi sax dañ ñaan ñii de am na lu ci biir loo xam ne dañu koy nëbbu. Pourquoi l'évoquer? Am na ci loo xam te ne nii tey jaruñu ci yegg. Am na ci leneen loo xam te ne nii surtout ci wàllum mbirum Franck kuy Juan Branco ci boppam, ñëpp xam nañ ne man jàppoon naa ne mbirum Juan Branco mënuñu ci weesu loolu, mënuñu ko ci weesu parce que xel mu tàng la woon. Et ñoom reconnaître nañ ne Juan Branco lii mu def teguwul ci yoon. Mandat de dépôt, paradoxalement, li nga xam ne nit ñi gis nañ ko, nit ki na nga koy dooree mandat de dépôt, nan la tuddati sax, sous contrôle judiciaire, mu am yu ko warloo nga jël ko extradé ko. Li gënoon yomb mooy Juan Branco jàpp nañ ko, jébbal nañ ko réewam, point, yam ci loolu. Parce que xam nañ ne mbirum Juan Branco cas bu particulier la. Sànq maa ngi koy wax, am na ci foo xam ne mën nañu yóbbu ci conséquences yoo xam te ni surtout suñu relation ak France, xaj na ne ñaan Yàlla ñu yegg fa.
Ñu waxtaane tànneefu njiitu réew mi président Macky Sall jëm ci candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Yéex na lool nag, ñu bëri dañoo gis ne yéex na. Bu fekkee ñi jàpp nañ ne kon ñun yenn ci leader yi nee nañ ko koo tànn baax na, ña sa desit jàpp ne kon wax fa dëgg neex yàlla faw ñu xoolaat tànneef gi ngir nag ak déggoo daa dem. Ñu gis ne benn charte nationale ñoom si seen biir daanaka taxawal nañ ko pour ñëpp daal di koy xaatim. Am nañu ko nanga, am nañu ko nanguwul. Tànneef gi wala charte boobu mu ngi ko tënk ci 13 article. Président Lamine Gueye, bu fekkee jàmpat ni na ñu ànd ne moom amul Mamadou Fofana wala El Hadj, président Macky Sall tànnagul, jox na ab charte bu nga xam ne daanaka imposé na leen ko ngir ñu daal di koy xaatim ngir déggoo daal di am. Ñu gis benn Amadou Ba di wax ne ku mu manti tànn en tout cas mu topp ci ginnaaw, ndax gis nga ne loolee mën na ne.
Macky Sall amul benn jafe-jafe pour tànn. Xam nga ñu bëree bëri ne nekk fii naan ay ci xat-xat la ne.
Ah, ana lu tax tànn?
Déedéet, dëgg la.
Benn xat-xat la nekkul. Yow xanaa xamoo Macky Sall la muy pare avant muy wax noonu moom ne du doon candidat. Ca la pare.
Boobu tànn na ba pare.
Yàgg na.
Kon luy problème bi?
La mu defoon ca assemblée nationale lay def laa la wax. Gis nga ba mu defee tête de liste Mimi Touré. Ba mu defee tête de liste Mimi Touré. Xam na ni Mimi mii bu ma ko jiitalee, jigéen la, gaynde la, xeexkat la. Par rapport ak Amadou Mame Diop. Boo ko jiitalee tey aduna tukki. Unanimité bi Mimi mën a am noonu ci biir parti bi ci législative yi, kii mënu ko. Waaye bu ñu demee ca assemblée, Mimi du jiitu. Parce que Mimi moom li muy xuloo man dafa bari, li muy gedd dafa bari, li muy xeex dafa bari. Am na ay principe yoo xam ne da koy xeex. Mënu ma ko defloo. Xam nga ma mais maam mën naa koo defloo. Xoolal ba avant législative ya la xamoon ne moom diw mii mooy doon candidat. Te ñi ko gën a jege di ay ñoom Farba Ngom xamuñ ci woon dara. Dañoo toog ba ca bis ba, gars yi woo leen ne leen kaa leen ci biir salle bi. Mimi nee na foofu lañ ko yónni, la ko président yónnee message.
Dëgg la.
Wax ko carrément ne ko soit bi de.
Assemblée.
Xoolal candidat yi waa Benno dem ay Moustapha Niass joxe na. Xoolal day naay sal noonu rek ak pour tam bañ waa AFP ak waa PS tam maire dugg na fi gën a ñooñu dañoo am candidat. Dégg nga candidat wu AFP, dégg nga candidat wu PS.
Déedéet.
Déedéet.
Maanaam ñoo xam ne alliés yi dañ leen a jël bind demande dugal ko ci biir demande yi. Et puis loolu sax moo gënoon a rafet nag pour ñu ne sax moom ñii ànd nawle la ñu ànd. Mais lu toll ni parti socialiste, Macky Sall ne jàkka jaa ngi nii ci coalition bi, ku mën a nodd noddal.
Abdoulaye Wilane de wax na.
Ñoom ñu ne nodduñ. Ah astafurlaa bi.
Abdoulaye Wilane moom fipp na rek, keroog gis nañ ko mu wax.
Xam nga
Ablaye Wilane noonu
Ne charte bi moom wax fa dëgg ñoom seen yoon nekku si.
xam nga Ahmed wax na ko.
tànn.
Ñii kenn yabu ci Macky.
C'est ça.
Wax jee fi ne de, ñii di agité woo, ñii di manipuler, te dañ ñu war a dimbali vraiment. Ak chaque jour Amadou Ba moom nañ tànn, mais ñoom duñ ñu bàyyi manipulation bu ñuy def. Ñi ciy bind ñëpp ak ñuy wax ñëpp xamuñu ko Macky tànn. Liñ ciy def lépp manipulation la. Et puis loolu day jox xel sax nit ñi ne waa ji tànnuñu ko, moo tax nit ñi di agité wu. Wéy, c'est am, c'est xolal Amadou Ba woo, Abdoulaye Daouda Diallo, Aly Ngouille Ndiaye woo, ku fa posé candidature, Moustapha Diop, Mame Boye Diao, kenn yabu ci Macky Sall. Gis ngeen bu tànnee kum ci wax topp ca da nga cay topp. Wax jee fi ne nii rek.
Mame Boye Diao sax laay ragal mu fipp ci kawam.
Mais man nañ
parce que man moom dafay bindoon benn lettre. Boobu man laa pare ci ay mbiram.
Mën nañ wax ne ci kaw dinañ ci ànd. Mais ci suuf ñu joxe
nit gënu ma fee sonn, nit gënu ma fee nangam. Nit gënu ba pare mu nekk une lettre ouverte.
Dëggal na boppam.
Mais
Waaw. Mais Macky Sall ci saasa la ko fal. Ma ne ma may lii nan la demee nii?
Dama ne El Hadj, gars yi yabuñu Macky de. Mame Boye Diao ak keneen keneen, ñëpp ñëpp a ci yem.
Macky moom gars yi
Kenn yebu ko ci. Ñi ñee nekk fii nag di agité wu nii rek di wax. Tànn na ba pare, te bis bu yuuxu jub, bis bu ko waxee yuuxu dina jub fu ñu ko foogee wu.
Kon li ci kanam raw li gët.
Yow pour yow buñ la ñuy jël.
Ah, man daal waxuma bun.
Man de leen man tiital na ma man.
Moo di
ci soay keroog ba buñ jugee.
Ne feebaruma Ne feebaruma.
dem Dakar Actu. Ne nañ bàyyi di wax ne diw dafa feebar, diw man.
Ne leen génn leen ma ci seen wàllum feebar, feebaruma.
Waaw.
Xaayaar nag ku dégg séeréer.
Ci laa ne kii Macky ko wax ne ko génnal wax.
Xaayaar ku dégg séeréer.
Waaw, kon nag bun lañ tànn.
Bun jonn kañ la gëj a wax?
Dama ne la xaayaar ku dégg séeréer.
Bun jonn rek ci ay affaire politique ak yooyu. Moom yënguwul ci yooyu sax, nekkul ci ay détails yi.
Ñëpp dañoo wax ne kii du tal yoor yi dafa feebar.
Moo yow moo génn.
Ma ne.
Nañ ko si kacca.
Dañ ko c'est fait à dessein.
Bun jonn sax moo nekkul moom ci ay affaire u ay xuloo.
Ay di polémique ak yooyu.
ay mbirum Waaw, voilà.
Waaw.
Mais bu demee nag ba toog di wax naan man feebaruma ak Samba Koura Ndiaye ginaar ki nenam réeroowu la punkal mi. Te nag punkal mi tamit genre yooyu la bëgg de.
Dama ne la
Genre bun gi ak ñoom maam Amadou Diop xaw ma lan.
Ñoo xam ne dañ koy déggal.
Non mais
Yàlla Ay ñu jeex.
am na ñoo xam ne dañoo jar a ragal de. Man de bu doon man ak moom dong dong dong, man am na ñoo xam ne sama xel ak ci ñoom bu leen tànnee xam.
Ñu jeexalee ki nga xam ne nee na moom candidat la, Ibrahima Cissokho lay wuyoo, daal dina koy fésal ci présidentielle 2024.
Candidat wu lan?
Wax na ko ci week-end bi ca Tivaouane Peulh Niakoulrab. Boo paree nga doog ko commenté. Moom nee na nag wax fa dëgg neex yàlla liggéeyam parce que nee na ko accès si ay ponk yu ci mel ni kon wàllum njàng mi, wér-gu-yaram gi, ngir nag askan wi ci boppam seen ak nekki nit ñu mën koo gën a xoolaat. Ibrahima Cissokho ay kàddoom ñu teewlu.
Ku si nekk sama parti, sama parti, sama parti, mais intérêt Sénégal dëggoo ko benn yoon, intérêt sénégalais yi dëggoo ko benn yoon, jàng xale yi dëggoo ko benn yoon, wér-gu-yaram bi dëggoo ko benn yoon. Covid 19 jaar na fi, ñu ne ñu dañuy jënd relever les plateaux médical ci 1000 milliards. Ana plateau médical yooyu ñu waxoon dañ ko relever? Mais foofu la ñuy xaaree des dirigeants. On te donne tous les pouvoirs, mais nag na nga koy jëmee ci askan bi. Et il est pas du tout question aujourd'hui Sénégal ñu bàyyi ko ci ay loxo politiciens yoo xam ne nii lu ñu xool mooy seen intérêt ak seen intérêt njaboot. Sénégal, Sénégal ñëpp la. Moo tax ma ne leen réew mi dañ ko war a waxtaanee, te incha allahu rabbi suñu yàlla tegee bopp réew mi, lu ñu njëkk a def mooy assise nationale.
Ay ja mu ngoog man na laata ñu jàll ci yéen kaay yi.
D'accord naa ci man.
Waaw.
Laaj ma ma d'accord ci.
Ndax lan?
Xam la moo tax ma d'accord ci? Monsieur le maire, constitution bi li mu wax. Bu ñu ma indil ay code électoral, bu ñu ma indil ay la ñu tënk ca dialogue ba, bu ñu ma indil dara.
Waaw.
35 at mat na. Mën na lire et écrire. Léegi nag njàngam beeg yeneen, mais lu constitution bi wax ne képp koo xam ne remplir nga condition yii mën ngaa nekk ab candidat. Sa waay da ngaa war a nekk candidat. Ba pare da ngaa war a bokk, waroo nekk candidat doo nga yem ci de. Candidat yi loolu par force la. Présidentielle, c'est le rendez-vous d'un citoyen avec son peuple.
Ah kay.
Dëgg loolu dëgg.
Ah kay.
Léegi peuple boobu nag ñooy décider, même bu dee yow reykatu nit nga laa la wax. Li Idrissa Seck waxoon, nañ la bàyyi nga bokk ba xam Sénégalais dinañ jël reykatu nit gaa yi ne ko ñëwal nga jiite.
Sénégalais yi dofuñu.
Dégg nga loolu. Local, c'est le rendez-vous d'un citoyen avec ses voisins. Élection locale, rendez-vous benn nit la ak ay dëkkandoo.
Nawetaan la.
Nawetaan la, ay tali moo dox ci diggante communes yi. Présidentielle nag, c'est le rendez-vous d'un citoyen mais avec son peuple. Nañ bàyyi nit ñi ak Askan wi ñoom ñooy àtte.
askan wi.
Mais diw mii mënul lii, déedéet, foofa na xaw dafa mën a tooñ quoi.
Foofa na.
Balaa ngaa nekk candidat da ngay mën a gagner sa koñ ak loolu du ci dara de.
Foofa dafa mën tooñ.
Foofu.
Fekk foofu.
Attention de, loolu du ci dara de. Non, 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 attention.
Ibrahima day liggéey de.
Non, de na expliquer la rek.
Président de la République nag am na aussi du caaxaan de.
Président de la République du caaxaan.
Ah waaw.
Waaw, loolu moom moo tax ma wax la ko.
Mais moom caaxaanul kay.
Ku dem ba jàpp ne sama programme bii, et puis xam nga amul benn école comme li Bougane waxoon bu ñuy jàngalee fonction président de la République.
Bu ñu jàngalee
Mais
Président de la République, discours bi ngay tenir sax laa lay wax ne yow doo ko bind.
pour le cas de Bougane, au moins wane na boppam.
Waaye déglu ma, waaye déglu ma expliqué.
Am na, mun nañ wax ne toj na, am na fu mu toj.
Waaw, non, waaw, mais déglu ma expliqué la rek.
Mais am na yoo xam te ne nii tamit
am na vécu politique.
Waaw, mais waaw waaw
munoo tëb tëb nit tamit nga jël
Non, kii tëbul tëb. Yow li nga
waaw mais
waay kii dem
xam ne am na ñu ko xam.
waaw mais dama naan waaw
local di munul amul ñaari nit.
Am na ñu ko xam. Li mu ngi
waaw, mais waaw, dafa ndànk.
Waay yow.
def liggéey bu am solo sa Tivaouane Peulh.
Waaw, Bougane Gueye Dany dafa am fu mu jógee. Dafa ne Bougane Gueye dafa toj.
Waaw.
Mais Bougane Gueye jékki-jékkiwul rek jóge ci zéro
Déedéet.
Non,
dem ci 1000.
Dafa mbapat.
je veux dire li mu def li ak li mu wane li, je veux dire li mu def ak li mu wane li ci,
Waaw, non, waaw, mais defal ndànk rek, defal ndànk rek. Waaye foofa na defal ndànk rek.
Dafa mbapat.
Ñun xam nañ lépp nu mu demee ñun.
waaw, bien sûr, mais loolu noonu la aussi.
Non, defal ndànk rek. Gis nga, bul tax ma mbay mii di jubilé parce que waa gëm sa bopp yi.
Non, ba dama bëgg a wax ne
Déglu ma expliqué la rek, dama ne.
Non,
yëf yi du
Waaw, non, déglu ma expliqué la rek.
yow kii jiite réew mi ku xees lay doon te Bougane la.
discours, mais parcours,
Yow wax nañ ko.
Waaw, non, dama waaw,
Parce que Karim
mais parcours ak
d'accord naa,
ñëwul.
jëfi nag, waaw,
d'accord naa. Dama ne nee na Bougane dafa am fu mu jugee, dafa toj. Bougane dafa tëb rek toj.
Déedéet, dafa
déedéet, mais am na
Dama lay laaj.
non, dafa mbapat.
jaar-jaar, bien sûr, am na jaar-jaar.
Waaw, non, waaw, exact, waaw kay. Waaw, léegi kii nii, kii itam day commencer zéro dem 1000.
Ah waaw.
Te yàgg na fi sax, wallaay mi ngi liggéey de.
Déggoo ma de. Mais bul gis nit ki rek nga ne kii mi ngi démarré nii, mën na dem élection bañ a gagné,
Ah déet déet déet, waxuma lool de.
mais mu nekk ndortee la.
Dama ne président profil,
Da ngaa foog ne super étoile dafa jékki-jékki rek nekk super étoile.
Déedéet.
président profil moo fay dem.
Waay non, mais non, dafa non, gis nga Fofana, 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 Fofana.
Mais profil boobu nag dafa am ak lu muy ëmb, lu muy mais am, mais Ahmed, yow xam nga ne yaaw jaal doo ko jël def ko président de la République Sénégal.
Waa mais Fofana, déglu ma expliqué la rek.
Doo leen ci déggoo.
Ah waaw.
Waaw, mais Fofana da koo bëggul moom. Papa nga Ndiaye, Papa nga Ndiaye, keroog bi ñuy def émission, lan la ma wax?
Ah, bu ko bëggoon nit.
Yow mosoo nekk conseil municipal naan da nga bëgg a nekk maire. Déet ne waaye jaaroo ci commune yi dem ville.
Non, ba léegi bokkul, déedéet déedéet déedéet, ba léegi bokkul,
Fekk na li ngay
Bon, ñoo ngi nuyu ñëpp di gis si nuyu bi, nuyoo bi le.
ba léegi bokkul, déedéet. Non, yow mooy yow mënoo tëkkale sa bopp ak yaaw jaal, Ahmed.
Non, waxuma yaawu jaal,
Non, du question de tëkkale, du
Waaw, mais loolu laa la bëgg a wax.
yaawu jaal politique, dama ne da nga ne yow da nga ne Bougane mën nañ ko joxe
question de tëkkale.
Au moins am na, waaw.
exemple, dafa toj. Ma ne la waa, mais Bougane moom daa jékki-jékki rek toj.
Ah déedéet.
Bougane dafa am fu mu jaar.
Waaw, non,
Mbapat la rek.
Waaw, mais léegi pourquoi Bougane foofu mu jaar noonu, commencé mbapat zéro dem deux, dem six, dem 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 ba milliard, ba yegg si fi mu yegg si tey, ba nit ñi nangu ne kii mi ngi politique, acteur la, et cetera, et cetera.
bien sûr. Waaw.
F24 di daje bureau ak yooyu, dafa jékki-jékki noonu rek.
Déedéet.
Premier jour rek F24 ñëw rek ne nañ leen dem siège gëm sa bopp.
Dafa mbapat de.
Waaw, mais kii itam mi ngi doog a commencé.
Mais
Mais pourquoi yow nga gis nit ki rek nga ne ko arrêté?
ah déet, wax ma ko arrêtel de.
Bu doon Bougane defal ndànk rek.
Déet, wax ma ko arrêtel de, ba léegi déggoo ma wax ko ne arrêtel.
Jaajëf. 8 heures, 8 heures 40.
Su doon waaye na doon 50, dama ne
8 heures 40.
Ba léegi waxuma ko ne arrêtel, déedéet.
keroog Bougane bu doon dafa créé gëm sa bopp, bu doon Bougane.